الحمد لله الكريم سلمنا.
أصحابه وخلفائه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى بقية آثارهم إلى يوم الدين، ورضي الله عن جار البديع وعجب الكون خاتمة المجددين وبقية العلماء العاملين مولانا أحمد الخديم كان له بكرمه الباقي الخديم القائل: حويت ما حواه السابقون وجاءني قوم مرافقون. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi nga xam ni yenn ànd ak ñun ci seen jotaayu bopp, jotaayu Murid Sadiq, delsi nañu di sant Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu yaakaar, suñu wasila, suñu ci cër ci biir lislaam, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillah. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa, suñu Borom dolli ko wér, dolli ko fay bàyyi ba motli ay yéeneem ak i naalam ba tàmbali yeneen, te lépp nu ànd koog moom. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa koy jàppale ci liggéey bi ak njabootu Cheikh yi. Di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mbooleem auditeurs yi, auditrices yi. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom, ñu ngi ñaanal kilifa diine yi, ci jiital suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, moom si Moustapha Lo, moom sëñ Modou Sa, ñaan Yàlla wéral ko, bàyyi ko ci kanam njabootam. Di nuyu suñu waajur sëñ Abdou Thiam fële ci Touba Baxdaad, ñaan Yàlla wéral ko, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Di nuyu mbooleem auditeurs yi, auditrices yëpp rek. Ñu fas yéene nag dikk nag ci seen jataayu Murid Sadiq. Tey nag ñu tànn waxtaane kenn ci Serigne Touba, muy Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu, di rakki Serigne Touba. Cheikh Massamba, xanaa ñu taarixal ko tuuti rek ni ngeen ko xamee, mooy doomi sëñ Mor Anta Sali moom Mam Bala Aïcha moom Mam Maram, waaye doomi soxna Issa Dieye Diop, soxna Issa Dieye, doomi Ahmadou Fa Khoudia moom sëñ Maxtaar Ndumbe Diop, waaw, doomi Mor Khoudia Kumba, doomi Ahmadou Fa Khoudia moom sëñ Maxtaar Ndumbe Diop. Muy gën a àddina ci Patar, alxames 27 ci weeru baraxlu ci atum 1299 ci gàddaay gi, di 14 juillet 1882 ci dëkk bii di Patar. Moo tax sëñ Moussa Ka ne weeru baraxlu ci nit ak juróom-ñaar di alxames la juddu moo doy waar. Bamba ko tuddee Cheikh Massamba Anta, moo jàngaloon baayam ba Momar Anta. Cheikh Bamba wax na ni keroog maay baayam fii baati ngir yetti yëf ci yaayam. Kon noonu la ganee àddina ci fii bii atin ilmiyatin wa axlaqiyatin, ci environnement boo xam ne environnement xam-xam la ak jikko. Mooy maamam yépp boromi alxuraan lañu, boromi xam-xam lañu, borom jikko yu baax lañu. Kon ci gàttal rek, dañuy bañ a yàgg foofu ndax taarixal nañ ko ba tàyyi. Bi mu tollee ci war a jàngit, sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng, soo koo jox sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ bi moo leen jàngal bañ àgg sortu Yaasin, moom ak sëñ Moonu Moustapha ak sëñ Fallu, sëñ Mor Mbàkke wala Gelongel ak ñeneen. Sëriñ bi jox leen sëñ Daam Abdourahman Lo, muy daara ji jëkk a sosu ci yoonu murit ci bi sëñ bi wootee yoon wi. Bi mu ko tàmbalee, bi mu leen tàmbalee ba sóortu Yaasin, xam ngeen ni keroog bi sëñ Baara gane àddina ci Tasashin 1891, bi mu ganee àddina ba bis bi del si ban jox ko tur, xam ngeen ni ci la sëñ Tuubaa sanc Daarul Alimil Xabiir moo ko sëñ Daam Abdourahman. Ginnaaw ba nag ci la ko sëñ bi jébbal ñooñ mu ko booleel, ma tudd leen léegi. Moo tax sëñ Moussa Ka ne Bamba ko tudd, Bamba ko tudd, moo ko yar ba mu xam, mu jox ko Cheikh Abdou Fandaam ba mu gimmi. Bamba ko tudd, moo ko yor ba mu xàmmee, mu jox ko Cheikh Abdou Fandaam ba mu gimmi. Cheikh Abdourahman moo ko sol alquran, moo ko sol quran ci at yu néew la raw soodaan. Daarul Alim moo di kër sëriñ Daam, la bind ay kaamil ñu yët ko maam Daam.
Foofee la jànge xam-xamu riwaaya ba Bàmba ñëw géej far ko sol diraaya. Bi mu jógee ci loolu, ci gàttal rek, ba mokkal alxuraan, Sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu yóbbu ko ci Maam Cerno Birahim. Ginnaaw ba mokkal na bu bind kaamil bu rafet, ñu doog koo jox Maam Cerno, mu jàngal ko xam-xam, fànni xam-xam yu bari, bokk na ca tawxiid, muy mabaadiul ilm, mabaadiul islam, tawxiid, fiq, tasawuf, ak lugatul arabiya, ak naxwu ak sarf, ak yeneen yu dul yooyu. Bi mu demee ba géeju ci yooyu, Sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu yóbbu ko ci Sëñ Mbàkke Buso, borom xam-xam mag boobu nga xam ne mooy mufti Sénégal, ni ko borom xam-xam yëpp d'accord ni moom mufti la woon. Naari gànnaar yi wax nañ ci lu bare bare ci doon gi mu doon mufti, muy Sëñ Mbàkke Buso. Naar bi nee ne: ila sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajmaiha kahla, imaamul ula bahrul ulumi allazi du'i bi Mbàkke Busal mamduhi baynal wara kulla. Kooku moom lañ joxoon Sëñ Masamba, moo ko jàngal xam-xam ginnaaw bi mu jógee ci Maam Cerno. Waaw, kon ginnaaw bi mu jógee ci Maam Cerno bañ jox ko Sëñ Mbàkke Buso, mufti Sénégal, foofe la jànge xam-xamu arut ak bayaan ak mantiq ak ilmul usul ak ilmul nujum. Ginnaaw ba nag sëñ mu jot ndigal ci Sëñ Tuubaa dem ci Maam Mor Jaara magi mag. Nga xam ne Maam Mor Jaara moom mboolem Mbàkke Mbàkke yi moo leen toral, ba ci Sëñ Tuubaa sax Maam Mor Jaara moo ko toppaloon alxuraanam. Bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi nag ba bay dem Mauritanie nag, sëñ bi da ko yóbbaale woon. Sëñ Masamba bokk na ci ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dem Gànnaar. Foofa nag am na borom xam-xam yu mag yu fa ne ci ñaari gànnaar yi, ci xeet xam-xam yoo xam ne amuloon ci réew mi. Sëñ bi boole ko ak naar yooyu, ñu jàngal ko xeeti xam-xam yooyu ba mu géeju ci xam-xam yooyu. Sëñ Tuubaa nag foofee ci Mauritanie, fa la ko tarbiya, fa la ko tàmbalee tarbiya, yëkkati itteem ba mu kawe lool ci jaayante ak sóobu ak xeeti jikko yu gaa yu baax yooyu, muñ, muraqaba, dëddu àddina, wakiilu ci Yàlla, lu Yàlla dogal mu neex la. Waaw, foofee fa la ko sëñ bi tarbiya ci yooyu, tàmbali nag di ko liggéeylu ci alxuraan, di ko liggéeyloo ci alxuraan, muy bind kaamil, di ko topp ak xaside yi nga xam ne sëñ bi taalif na ko foofee ci mbind mu rafet, ndax booba loxo bi rafet na, macha Allah, sawar na, tey tamit xam-xam bi mate na ko. Kon foofee fa la ko Sëñ Tuubaa tarbiya, muy ci Mauritanie, tarbiya gu metti. Moo tax nga dégg Sëñ Moussa Ka naan foofee la bàcc doge yoonu tarbiya ak tarxiyaa ki ngiri tasfiya. Bambaa ko tarbiya diggante Gànnaar ak Jolof. Cheikh Bàcc moo doy waar. Musula sol aw dàll, musul daymaani. Musula sol aw dàll muy daymaani, mbaa mukke day roy naari waa daymaani. Da daa durus kaamil ya, te yër mool ya, di bind taalif ya, wasal kaamil ya. Musula toog mboolem lu Bamba taalif, bind na lépp, kooku moo di aarif. Musul di Mbàkke Mbàkke fii Sarsaara ak i jaraariya fa doomi Jaara. Musul di Mbàkke Mbàkke fil Xudduusi ak Daaru Rahmaan la ruusi. Xam nga bi Sëñ Tuubaa nekkee ci yéen, ñaari sanc yooyu la sancoon, muy Daaru Xudduus ak Daaru Rahmaan. Mu ne foofee musu faa nekk Mbàkke Mbàkke. Musul di Mbàkke Mbàkke, day liggéey, di jiite kaamil yi, du xëy di déey. Maanaam mësula di seex, daawul seex seexlu moom Sëñ Masamba. Kon foofu la jaar ba Sëñ Tuubaa tërbiye ko ba mu nekk exemplaire, nekk modèle ci yoon wi di yoonu murit. Xam ngeen ni Sëñ Masamba at ya néewoon na lool, ndax xam ngeen ni 1882 la gane àddina, yoonu murit sosu 1888, 88, wala boog sëñ bi sanc Daaru Musti wala sanc Touba 1888. Kon juróom-benni at la magee sancu Touba bi, juróom-benni at la magee Sëñ Fallou ak Sëñ Moustapha. Kon borom ite ju kawe la. Moo tax sax Ibrahima Diop al-Mashari bi mu koy tagg daf ni: in kaana asgaru ixwaanil qadimi maan fa inna himmatahu min akbar himami. Donte moo gën a féete ndaw ci doomi Sëñ Mor Anta Sali, ci rakki Sëñ Tuubaa yi, waaye itteem kawe na ba mu mujj bokk ci Ci uur bu njëkk bi ba bokk ci ponkal yi. Waaw, kon kooku mooy sëñ Massamba ci njàlbeenam, foofu la ko sëñ Tuubaa jaarale. Xam ngeen ni sëriñ bi ay mbiram, ab liggéeyam tar na tar goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Moo tax sëñ Massamba bi sëñ Tuubaa ñëwee Ceyeen Jolof, te booba bi nekkee Ceyeen, sëriñ bi da daan leen bindloo alxuraan 40 kaamil yoo xam ne bind nañ ko ci Ceyeen, bokk bokk la ko diggante maam sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, sëñ Massamba ak sëñ Omar Mbacké. 40 kaamil yoo xam ne ñoom la ko sëñ bi boole woon, ñu bokk bokk la ko ci liggéey bu métti, boole kook sëñ bi ne leen bés bu ne kenn ku ne nag ma jàngal ab kaamil, nooy defee ba xaje ko ci bëccëg gi na nga ko def. Su guddi jotee it da leen daan naafiloo naafileloo kaamil, dinaa ci ñëwaat. Waaye dafa am bis ñu xëy, sëñ Tuubaa di liggéeylu, waaye mu seen leen ñoom ñooñu, ñoom ñett ñooñu, ñu toog ci taatu garab ci Ceyeen Jolof, muy sëñ Mounou Sowa, sëñ Fallu ak Cheikh Massamba ak sëñ ma Roqee Bousso. Kii ñaar ñi doomi sëñ bi lañ, ngeen ni ko sëñ Fallou nettalee, wax naa ko fan yee passé. Sëñ Massamba noonu di rakki sëñ bi, sëñ ma Roqee di jarbaatu sëñ bi, ndax sëñ Cheikh Bousso mi ko jur ak sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk lépp. Ñooñee bañ toogee ci taatu garab googee, sëñ bi di liggéeylu, sëñ bi seen leen ni ñuy ñu ne ko ñun, mu ni dikk leen, ñu dëkk. Mu ne leen dama leen bëgg a dimbali, dama bañ bu ëllëgee ngeen sooy ci péncu Yàlla moom. Mooy li ma yor mayewul day jaay, ku fi ku ko jënd si daal ma doon sa ndey ak ma doon sa baay ak sa mag ak sa nijaay. Ne ngeen sëñ Fall ni mu ko waxee. Waaye sëñ Massamba keroog kàddu yi la wax sëñ Tuubaa, daf ni sëñ Tuubaa ñun de am rek lañ xamuloon nu ñuy def ba am ko, maanaam nu ñuy def ba am lañ xamuloon, waaye gannaaw wan nga nu ñuy def ba am de, man Massamba de danaa am incha allah. Loolu la tontu sëñ Tuubaa keroog, muy tontu lu wér. Ci la daal takk ndiggam nag, daal di laxasaayu nag, daal di nekk ci liggéey bi, di bindal sëñ Tuubaa ay kaamil ak di ko bindal xasida, nekk ci mbind mi rek, takk laxasaay yi. Du ko tekki mukk, ni ma ko waxee léegi, du sol mbaxana, du sol dàll, du kaalawu. Waaw, du kaalawu, nga xam ni daraay may lu sama lay sol ne ci liggéey bi. Waaye danaa wax ni lépp lu ñuy defal sëñ Tuubaa ci liggéey lu bokkul ak mbind mi, defal naa ko, te mooy buubal naa ko, rootal naa ko, sàkkatal naa ko, rabatal naa ko ba ci takkum néeg. Lépp lu ñuy defal sëriñ bi rek, sëriñ Massamba defal na ko sëriñ Tuubaa. Kon ci Ceyeen Jolof noonu la jaayantee, takk ndigam, ànd ak sëñ Tuubaa, fas yéene ko liggéeyal. Sëriñ bi it féetale ko nag ci mbind mi, nga xam ne jamono yooyu xam ngeen ni mbind mi moom ak sëñ Massamba Kanni Bousso ak sëñ Mbàkke Kanni, jamono yooyu ñoo féete woon mbind mi. Waaw, ñoo féete woon mbind mi. Sëñ Massamba nag, waaye sëñ Massamba xam ngeen ni bi ñu ñëwee Njaareem nag, sëriñ bi moom daa jël mbind ma yëpp far ko ko féetale. Waaw, far ko ko féetale. Kon sëñ Massamba ci gàttal rek, ndax li ñu war a waxtaane bari na lool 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 lool, waaye ci gàttal rek, kon ñu xam ni foofu la jaar ci ak tarbiya. Sëñ Tuubaa tarbiya ko, def ci moom lim def ci moom yëpp. Moo tax mu liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rëy boo xam ni danañ ci ñëw léegi, ndax ab liggéey mënu ko féete kaw. Bu ñu seetee tamit, ni ma ko waxee léegi, ab liggéeyam dëgg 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 Njaareem la. Njaareem la. Biñ ñëwee Njaareem it, sëriñ bi jël mbind meeg mbindum alxuraan meeg lépp jiital ko ci ak mbindum xasida mi. Waaye xam ngeen ni sëñ Tuubaa dafa yoroon daaray kaamil joo xam ni ñooy bind alxuraan ak di ko jàng. Sëñ Masamba ñooñu moo leen jiite woon, moo leen jiite woon. Nga xam ni kon jëmmaloon joo xam ni dafa occupé woon liggéeyub sëñ Tuubaa bi bi ñu nekkee Njaareem.
Bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa tànn na ko, ni mu ko tànnee, xam ngeen loolu dafa am lu ko jiitu, mooy sëñ bi da koo tarbiya, def ci moom jikkoy makaarimul axlaax, jikkoy makaarimul axlaax yoo xam ne tey suñ ko doon tënk, dañ leen koy tënk rek ci baat yu wolof yu gàtt yoo xam ni ñëpp danañ ko mën a comprendre. Ndax li ko waral mooy moom, ni ma ko waxee rek, sëriñ bi dafa summeeku ci moom, Sëñ Tuubaa dafa summeeku ci moom. Sëñ Masamba, Sëñ Abdou Khadir daan wax ne Sëñ Masamba day daa am tawféex ci Sëñ Tuubaa, ndax moom lépp lu na ci moom, sëñ bi moo ko ci def. Nga xam ni sëñ matière première mooy Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom daal wax ni ku dul moom, bi nga ñëwee sëñ bi dindi na ci yow, def ci yow, waaye moom li ne ci moom lépp sëñ bi moo ko ci def. Nga xam ni maanaam produit Sëñ Tuubaa la boo xam ne Sëñ Tuubaa daa summeeku ci moom, moo tax jikko ya rafetoon lool ba jéggi dayoo. Sëñ Masamba nekkoon nag ku yaatu, koo xam ne dafa xajoo woon ñëpp. Moom Sëñ Masamba nekkoon jëmm ju yéeme, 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 joo xam ne ku ko mas a gis mu yéem la, ndax ci yar ba ak ci teggin yi ak ci yaatu gi ni ñu ko waxee, ak ci nooy gi ak ci mën a xajoo ñëpp. Waaw, mën a xajoo ñëpp, ñëpp xaj ci moom. Yooyu di ay jikko yoo xam ne dama koy tënk rek, ndax am na lu bari, ndax liggéey bi Sëñ Masamba dëgg-dëgg ci xaside yi la. Moo tax may wax ni fu mu mas a toog ci àddina, moom Sëñ Masamba, képp ku dégg Sëñ Tuubaa, képp ku dégg Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa tax laa jóg, boo yemee ci Sëñ Masamba, sa xol dana sedd guy ca njàngum alxuraan mu rafet ma, ak njàngum xasida mu neex ma, ak yar ba, ak teggin ya, ak taalibe gi, ak nooyaay bi, ak man gee muñ gi, ak yaatu gi, ak tabe gi. Tabe gi nag moom beneen affaire la, danañ ci ñëwee, ak dëddu àddina gi, ak dëddu àddina gi. Noonu Sëñ Musaa Ka daal doon taggee Sëñ Tuubaa ci gàttal rek, ci dëddu àddina. Sëñ Tuubaa dafa summeeku ci moom, dafa wax ni duniyaa da koo wanoon gannaaw, musula faale yemu laaw, jublu ci Yàlla ni ñanaaw, dëddu na mboolem xarnu bi. Bëggul galan, bëggul médaille, bëggul lu ab tubaab di jaay, jaayante na ak Yàlla sa waay, gañe na mboolem xarnu bi. Bëggul fas ak nag ak gëléem, bëggul xar ak bëy ki doom, bëgguloo am sax sàqi njuróom, du jaay du jëndal xarnu bi. Bindeef yi yépp a yem fi moom, moom Sëñ Tuubaa. Alal yépp a yem fi moom, bëggul bañul du xeeb du yéem, yaa gën a wuute xarnu bi. Kon lii ay tagg la yoo xam ne Sëriñ Moussa Ka moo ko tagg Sëñ Tuubaa, waaye lii Sëñ Tuubaa da koo summeeku ci Sëñ Masamba. Lii dañ ko rafaatale woon Sëñ Masamba. Moo tax fu mu mas a jaar ci réew mi, fu mu mas a jaar ci réew mi ginnaaw Sëriñ Tuubaa, ku xamuloon Sëñ Tuubaa da nga ko xam, ku ko xamuloon da nga ko xam, ku ko bëgguloon boo gisee Sëñ Masamba da nga bëgg Sëñ Tuubaa, ku ñëwul woon ci Sëñ Tuubaa it da nga ñëw ci Sëñ Tuubaa boo gisee Sëñ Masamba. Te itam ngor ga ak fayda ja ak fulla ja ak xam-xam ba mayoon na ko lii ma wax lépp. Waaye keroog bi nga xamante ni it noppi nañoo gis Cheikh Serigne Touba te Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk fi di Sëñ Touba, dafa ñëw ci moom ne ko: "Kat sa baay la nu yaakaaroon te noo bokk ak moom lépp, noo bokk ak moom baay, waaye bokk gii kat dañ koo jaayoon jënd ko ak taalibe, dañ ko jënde ko ak taalibe ko te yàgg nañu ci, te itam jigéediwuñu. Kon nag gannaaw yaa fi nekk di suñu doom ci zahir, waaye yaay doomam nag, kon cër bi nga xam ne moom lañ ko joxoon moom Sëñ Tuubaa, jox nañ la ko ba mu jeex takk. Man day fu may demati damay ñëw tàggu si la, bu ma dikkee danaa ñëw nuyu si la." Loolu la ko Sëñ Masamba wax. "Te lu ma am yow laa koy jox, lépp luñ ma joxit yow laa koy jox. Boo ma woowee ma ñëw, boo amul jot boo woo mooy ma ñëw. Te bu ma ñëwee soxlawu ma fi dara, dara, dara lu ma yóbbaale, lu ma indaale rek laa ittewoo.
Lii de moom la waxoon sëñ Mourou Moussa keroog ba sëñ bi làqoo, mu jaayanteeg moom. Waaye li gën a yéeme loolu lépp, am lu gën a yéeme mooy tayle gi mu tayle woon ak dundam jox ko sëñ Mourou Moussa. Xam ngeen ni sëñ Massamba, ñi xam taarixu yoonu murid xam nañ ne jamono mi wàcc liggéey dese woon na fi 5 at, dese woon na fi 5 at. Waaye bi mu xoolee Yàlla li mu ko may ci xam-xamu xaybu, mu xam ni sëñ Mourou Moussa mi moom deseetu fi dara te war naa yeggale mission sëñ Tuubaa bi. Mu daal di woo, loolu xam ngeen ni 40 la, mu woo sëñ Mourou Moussa, daal di tëj ak moom, déy ak moom. At ak ñettam jox ko sëñ Modou Hafiz, moom mu dund 53 ans, 55 ans. Loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, 33 ans ak 55 ans mooy 88 ans. Loolu sëñ Massamba mii da koo defal sëñ Mourou Moussa, mooy ay atam desoon na 5 at, mu tayle ko sëñ Mourou Moussa. Loolu tax ba mu demee Kaolack 42, ci at yi 42 yi ca la des ci Kaolack. Waaw, ci Kaolack nga moo tax sëñ Mourou Moussa dundaan na fi ba 45, 1945. Kon sëñ Massamba, man nga ni bokk na ci ñi nga xamante ni gën nañoo ñemeloo sëñ Mourou Moussa ginnaaw sëñ Touba, sëñ Massamba ca la bokk. Te cër boobu mu joxoon sëñ Mourou Moussa kat, moom la joxoon sëñ Fallu, moom la joxoon doomi sëñ Touba yëpp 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 ba ñu yegg. Kon loolu wane na jikkoy sëñ Massamba, wane na jikkoy sëñ Massamba ci gàttal rek, ndax xam ngeen ne ab liggéeyam dëgg moom njaareem la, te mooy xaside yi nga xamante ni ci la doon liggéeyale. Moo tax sëñ Tuubaa defal na ko xar baax, defal na ko xar baax. Am na bis sëñ Tuubaa woolu sëñ Amsatu Jaxate mu ñëw. Sëñ Amsatu Jaxate ko nettali. Bi mu ñëwee, mu fekk sëñ Massamba toog ci wetu sëñ bi. Sëñ Tuubaa ne ko: "Massamba, Hamsatu?" Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Massamba mii de daf maa topp lu yàgg, am lu may laaj, ma bëgg koo defal nag bisub tey jii, tey jii, bisub tey jii." Waaw, sëñ Tuubaa loolu la. Sëñ Amsatu Jaxate bi mu ko wooyee ba mu ñëw, daf ne ko: "Hamsatu?" Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Massamba mii de daf maa topp lu yàgg, am lu may laaj, bisub tey jii nag ma bëgg koo defal. Te mooy lépp lu Masamba neeti na am, loolu dana am. Lépp lu Masamba neeti du am, loolu du am." Sëñ Amsatu Jaxate nee na: "Man seere googee ma ko sëñ Tuubaa seere la woon sax tax na man mii lu ma neeti na am, loolu am, lu ma neeti du bu mu am, loolu du am." Moo tax nga dégg Cheikh Ibrahima Diop Machari yi bi mu koy tagg, mu ne: "Li kulli fardin min al ashyaaqi manqabatun wa sabxuhul kulla baadin xayru munbahimi, ataahu mawlaahu maa yarjuhu wa yaamuluhu dunya uxra bila buusin wala alami." Waaw, képp koo gis ci sëriñ si am na daraja ju kawe kawe kawe, waaye sëñ Massamba moom daraja ji ko Yàlla di joxoon moom jenn daraja rekk la. Waaye mu nekkoon ku tabe tabe moom sëñ Massamba, ku koy wax moom fo ci moom la fekk baax. Sëñ Tuubaa daana wax ne na ñëpp jàng ak tab ci Massamba mii, na ñëpp roy ak tab te jàng ko ci Massamba mii. Lépp loo xam ni da ko am, da moom la amoon rek, da ko daa joxe. Sëñ Fallou defal na ko marsiya bu am solo boo xam ne danaay faral di wax ni marsiya boobu war nañ koy jàng saa su ne, ndax dafay marsiya bu am solo boo xam ne dafa wane jikkoy sëriñ Massamba. Mu tàmbalee ko: "Massamba kaana mufiidal mustafiidi wa manjal mustaxiisi ida isaama naasu qad qaxatu." Nee na sëñ Massamba day, sëñ Fallou de mooy wax, nee na sëñ Massamba day mooy jariñukaayu way jariñu yi, maanaam ku bëgg a jariñu njariñ lu gaaw, dawal dem fekk sëñ Massamba. Waaw, tey tamit mooy xeetli, mooy muccukaayu way xeetliku yi. Képp ku bëgg mucc, bëgg a xeetliku, dawal dem sëñ Massamba. Jamono boo xam ne ni bekkoor na, saa yu demee ba jamono naqari, sëñ Massamba daal moo ci gën a gaaw. Daal ni: "Tulfil wufaata, tulfil ufaata wufuudan inda mahdarihi, laa farqa bayna zawil qurba wa man shahatu." Da ngay fekk gaa yu ñàkk yi ak ñi nga xam ne dañoo am aajo, ñu wër ko ci jataayam. Amul nag ku sori, amul ku jege, nga xam dañ koy wër ne ci wetam Mel ni ñoo xam ne dañ leen faa yeew ba mun ñoo jógee. Lu ko waral ba mun ñu faa jógee? Waaw, lu ko war? Mu ne yu'til jazila bila mannin wala saamin, yu'til jazila bila mannin wala saamin. Sëñ Fallu ne li ko waral mooy day joxe, buy joxe lu duun lay joxe. Waaw, boo la joxee doo bëgg a dellusiwaat. Te buy joxe it man na amu ci, mooy du ko wax, du jox kenn ba waxaat ko, ba wax ko mukk, te itam du tàyyi mukk. Daal ni laa huwa munxabidun bal huwa munbasitun, daawul téye dara, lu ñëw rek jàmm ñu la ko jox. Xam ngeen tabe moom mu ngi yem ci dem ba tay la nit. Sëñ Tuubaa dafa toog ci njaareem soxla palaatu ataaya. Bi ko sëñ Masamba déggee la ndaw dem ci naari libaan yi nekkoon ci njaareem, ñëw ni naar bi ne ko am nga fi palaatu ataaya? Mu ne ko waaw. Mu ne ko 12 laa ci bëgg, waaye man kat damaa yorul ak njëg. Boobu mu ngi ànd ak Baye Youssou Ndaw, te fekk yorul sax njëg ga, mu teele ko naar ba, mu teele ko naar ba. Nga xam ni daal di fay jël 10 palaat ak ñaar. Foofu la tam xam ni daal di fay jël 10 palaat ak ñaar. Foofu la tabe mën a yem. Waaw, moo tax sëñ Bay Jaxate mën nga dégg mu naan xarit bu lay jariñoo kay lor asal jafewul, xarit bu lay may junne kay njariñ jafe na. Am naa ab xarit bu ma may junni teg ca di ree te naa ma li bëriwul, bi lépp xarit jafe na. Masamba Mbàkke ni ces ay junni bis ni ma am, yàlla na sëriñ bi yàlla na ko fay, yàlla na ko may loo xam ne lii jafe na. Kon sëñ Masamba tab moom ci moom la fekkoon baax. Kon mbokk yi, xam naa ni waxtu wi ñu war a jàllale publicité yi dafa jot. Fu ñëw ci ñaareelu xaaj bi nag, waxtaane nag njaareem ak mbind mi, incha allahu taala, soog leen a ubbil téléphone yi. Kon dañ si ñëw xëy na ci kanam, waaye mbindum xasida mi ak njàngum xasida mi nga xam ni mooy njiit li, sëñ Masamba, damay wax ne dafa am jagle goo xam ni moom sëñ Masamba am na jagle goo xam ni kenn da ko cee fekkul, muy xasida yi, ci bind xasida yi ak maas ko ak jàng ko. Liñ koy faral di waxee it nii, du jaaginu lu sëriñ bind rek da ko maas, déedéet, ndax dafa am bindi Sëñ Tuubaa yoo xam ne da koo soxlaa maaslu ak yoo xam ni soxlawu ko maaslu. Li mu soxlaa maaslu nag, loolu moom sëñ Masamba maas na lépp, te mooy li mu bëgg mbindee fi gis ko, jariñoo ko. Loolu moom la jox sëñ Masamba mu maas ko. Sëñ Masamba it ca xereñ ga ak taalibe ga, su ko sëñ bi masaana jox mbind mi, day làqu ne maas bind, bindaat ko, maas ko, waaye du maas mbindum sëñ bi, day bindaat mbindum sëñ bi, maas ko, boole ñaar yëpp jébbal ko sëñ bi. Noonu la daan def. Te loolu lépp nag, sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Masamba ne ko seet ko ba gis ko, nga dajale ko. Waaw, nga dajale ko, nga gas lépp suul ko. Mooy da ci am loo xam ni li ñu soxlawul a maas, te mooy li nga xam ni mbindeef fi waruñu koo gis. Sëñ Tuubaa muy lu bari la gaslu woon sëñ Masamba. Wax nañu ci biir këru njaareem gi la ko gasloo woon, foo xam ni sëriñ bi rek moo ko xam ak sëñ Masamba, ne ko demal nga gas ko suul ko te ñëw. Ba mu ko gasee ba suul ko ba delsi, sëñ bi ni ko Masamba, xam nga lu ma ci jubloo? Mu ni ko ah Mbàkke, buñ ko xamee jël, buñ ko xamee de moom de lañ bëgg a xam. Mu ne ko am na ci loolu moos, sama borom tabaaraka wa taala jox na ma ko te jox ko kenn ci xaside yi. Ah, wali yahab fil xatti maa laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fayakun. Yàlla may na ma ci mbind mi loo xam ni mayu ko kenn, kenn. Waaw, kenn. Moom lay wax nii, mu ne ko ndax moos Masamba, xaside yi suñu borom jox na ma ci lool, joxu ko kenn te du ci ko jox kenn. Te Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko as gor bés ko mayee 10 dafa war a delloo juróomi. As gor buñ ko mayee 10 daa war a delloo juróomi. Mooy liñ ko may ci xaside yi, Sëñ Tuubaa nee na bu doon 10 la, juróomi da koo delloo, te mooy lim gas suul ko. Ne ko waaye yooyu yi ma suul lay ak yi fi des ay yëf ngi ci biir yooyu, bu ko fere yi gisoon, mooy taalibe yi, suñ ko gisoon nañ war a taxawee ci na ma bëgg ñu taxawee ko seen diggante ak seen borom, duñ ko taxawee. Te bu boobaa Masamba du leen wàññi dara. Kon nag loolee ci sa loxo laa ko teg. Yow nag, yii nga xam ne Bindee fi war na koo gis ñu di ko jariñoo ci zahir, ci sa loxo laa ko teg, yépp yaa ko war a maas. Ndax xasaay di kat ñoo dikk fii ne ma léegi, ñoo dikk fii léegi ne ma yow kat ci yow la nu wàcce, waaye ñi ci jëm ci suñu moroomi jaam ñi nañ ko teg ci loxol sëñ Masamba, te na nga nu dénk Masamba, te na nga nu battaleeg Masamba, nanu Masambay taxawu ci gépp wet. Sëñ Tuubaa ne ko xaside yi dañoo ñëw ci man wax lii. Sëñ bi ne ko it xaside yooyee nag ma la sant, damaa am lu tax ma def ko, te mooy damaa bëgg xaside yooyu ñu jiitu nu foofee ci pencum Yàlla ma. Waaw, jiitu nu pencum Yàlla moomee ba bu ñëwee ëllëg nu fekk ko fa. Kon jagle gii Sëriñ Masamba amoon na ko ci Sëriñ Touba. Waaw, waaye Sëriñ Touba ne ko, dolli ko ci ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tey jii de maytuñ ma diiru 15 at yi ma daan a nekk fii ci Njaareem, may jël genn xalima di ko sëppati ci daa, jëmale ko ci Yàlla ak yonent bi, te du yaay sot xalima ga. Xalima gu ma jëfandikoo di fii ci Njaareem diiru 15 at yi ma fi nekk, xalima googee yaa koy sat. Moo tax Sëriñ Masamba sottal na Borom Touba 10,000 xalima ak ñaar, muy 12 000 xalima yoo xam ni bu ci ne Sëriñ Touba da ko bind. Loolu nag dafa am cosaan, ndax am na ku ñuy wax sëñ Modou Absa Fall, dëkkoon Ngiig Fall, di ku baax, di bàyyi sëñ Mayoro Fall, mu doon wëlëru Borom Touba. Sëriñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko xat yooyu kat, muy banti xat yooyu muy bindee, mu ne ko waaw, mu ne ko yaa ko war a toppatoo ba yit ma ko fii ci Njaareem. Dañ lay wax nag fa muy jaar, nga xam ni waa Sàkkal, waa Rawul, Ngiig Fall, dëkk yi ko war ba ci raw, yooyu yëpp dëkk yi ko war ba ci barale, foofu waay mën a nekk rek te am sam xat moo xam ni du doon xatum jàmbur, muy xat mu sell. Te ni Sëñ Tuubaa ni sëñ Modou Absa ni ko nag buñ koy dagg xat mi, ku koy dagg day nekk yorum njàpp, nekk nit ku sell. Su ko defee nag, bu ko defee nag, Sëriñ Modou Absa Fall da ko daa dajale ba mu mat wagon saxaar bu fees dell ak am xat, banti xat, ñu takk ko ba mu dëgër, mu boole ci ay ponkal, fay ca lañ ca war a fay lépp. Bu ko defee, buñ ko saxee, buñ ko yabee ci saxaar gi, bu ñu dikkee ba Louga, dañuy fekk Sëriñ Masamba Soxna ma nga taxaw foofa di teeru xat mi. Bu yegsee moom it dana ci boole ñam ci war a boole. Waaw, bu ko defee ñu di ko gunge ba Tiwaawan. Danañ fekk Cheikh Marouba Gueye yabal ay ndaw ca gaar ba yoo xam ne ñoom it xat ma lañuy xool si di ko toppatoo ba xam nu mu demee. Waxtu wu xat mi agsee ba agsi Xombol, ku ñu wax sëñ Mor Cuun ma nga fa woon booba, dana jóg ak njabootam gépp ñëw saytu xat mi bu baax a baax. Ñi ca barkeelu barkeelu ca. Suñu noppee nag, bu xat mi ñëwee ba Njaareem nag, Cheikh Ibra Fall moom la ñu jox ndigal, moo koy wàcce moog waa kër Cheikh Issa Diène. Buñ ko wàccee nag, su ko defee bu agsee nag, xat mi sëñ Tuubaa lay wax ni nañ ko teg ci loxoy sëñ Balla Faali Jeng. Sëñ Balla Faali Jeng nag mooy denc xat mi. Waaw, mooy denc xat mi. Lañ ca soxla nag, sëñ Tuubaa soxlaa nag ay xalima, da ko wax sëñ Masamba. Sëñ Masamba mooy ñëw ci sëñ Balla Faali Jeng ne ko soxla naa nangami xalima, mu jël xalima yooyu jox sëñ Masamba. Da ngay xool rek bi organisation bu am solo bii. Waaw, kon noonu la xat mi demee woon. Bu ko defee nag, bu sëñ Balla Faali, sëñ Masamba soxlaa xat, wax la mu soxla na mu toll, mu jox ko sëñ Masamba. Sëñ Masamba dugg fee satal ko sëñ Tuubaa. Xalima yooyu nag, bi ñu ko xaymaa seet ko, mat na 10,002 yoo xam ne sëñ Masamba satal na ko sëñ Tuubaa. Moo tax xalima gu sëriñ bi masa fab ba mu ñëwee Njaareem ba ni mu làqoo ci suñuy gët, wax ca dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ Masamba moo sot xalima googee. Loolu nag liggéey bu ko gën a rëy moom defe naa amul. Moo tax sëñ Tuubaa bi muy bëgg a làqu, woo na sëñ Masamba ba mu ñëw, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man day damay bëgg a tukki tukki bopp, danaa ci yàgg lool, waaye nag dénk naa la xasaayid yi, te ñoom kat ñoo del si fii di feddliwaat seen kóllëre ak yow. Lépp de ci sa loxo laa ko teg, duggal ci biir kees yi ak gaal yi, mbooleem téere yi fi ne, daa yañ ko doon binde ak xalima yi, fii la jaar ba yegg si ci yow. Modou Absa moo ko daa dajale, mu jaar fi mu jaar ba yegg si, waaye yaa ko sot ba ma mën cee jariñu. Xalima yooyu nag xam nañu loolu. Xalima yi nag li tax deesu leen sàggane, Sëñ Tuubaa ko wax Masamba de, ne ko bis penc xalima yooyu dañuy teew, daaye teew, xalima gune la mu wax génn ci biiram, ñu jaarale ko ca, wax ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xalima ga dana netti lool ci penc bu Yàlla ma. Bu boobaa da nga sant sa borom bu baax a baax a baax, te boobaay sa borom Yonent bi dana teew sallallahu alayhi wa sallam, ak suhadaaw yi ak saalihiin yi ñëpp teew. Bu boobaa Masamba, yow mi doon liggéey liggéey bi, boobaa da nga teew. Kon nag dugal ci biir kees yi, seetal ma gaal yi ak téere yi, lu mu roqe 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 xam nga ko, goo ca seet, goo ca seet rek te xam ni yeyoo na. Ndax loolu lu mat a waxtaane la. Waaw, ndax sëñ Masamba wax nañ ni, te loolu ñëpp d'accord nañ ci, mi moo gën a yàkkali liggéeyu sëñ Tuubaa. Maanaam sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Masamba nag sama liggéey bi, bëgg naa nag nga yaatalal ma ko ci biir réew mi. Loolu nag ba ko ko sëriñ bi santee, da caa daal di am ak cawarte lool, woo xam ni amul fu mu yem moom. Waaw, ak cawarte la ca am lool. Nga xam ni sëñ Masamba daraan tukki tukki bu sori. Waaw, tukki bu sore bore, sore, sore, sore. Waxtu bu masaa dikk ci dëkk, ca daara alxuraan ji lay dal. Was nga xam ni saa yu déggee njàngum alxuraan rek, ndax jamono daa xewoon, daara ju mu mas a fanaan, dana leen jànglu, dana leen déglu ñu jàng alxuraan, te lu mu am ñoom la koy jox. Lu mu am dana leen ko jox, te daa tabe woon lool, te du joxe lu tuuti. Wax naa la ko sànq, ni ko Sëñ Fallu waxee, yu'til jazila bila mannin wala saam, lu duun lay joxe, te du joxe ba noppi di ca toppaat. Waaye bu ñëwee ci daara ji, ña ca neex baat, da leen di woo ba ñu ñëw, mu ne yéen dey, damaa fas ak yéen wëllëre. Waaw, ndax alxuraan moom mii nga xam ni dara melul ni moom, bu leen ko bàyyi. Waaye li ngeen di wax ma dégg ko it, daf maa jaral lu ne. Ma bëgg nag dox boo xam ni ci biir réew mi dama koy ànd ak yéen. Néew ma sax fu ngeen fanaan ngeen di ko def, ngeen di ko defee nii, waaye fu nu fanaan rek nu bokk waxtaan ci alxuraan. Ñooñee nag da leen di lugat, di leen lugat ba indi leen ci Sëñ Tuubaa. Def na ko ba tàyyi. Liggéey bu rëy la doon defal sëñ bi. Ànd gi muy ànd ak ñoom it ci tukki boobee, nga xam ne ñoom xamaguñu sax lu mu doon, waaye lu mu am da leen koy jox. Loolu nag daana tax loolu di leen neex lool, rëy fi ñoom lool. Ndax ni mu leen fonke, kenn fonkewu leen noonu. Ndax bu defee noonu ba noppi, da leen di wax ne alxuraan ji day, man awma ci sago. Waaw, awma ci sago. Te su ma sañoon, lépp lu may def ñoo koy ànd. Te ñooñu ay ndongo daara la ñu doon yoo xam ne ñu man alxuraan la ñu doon. Jamono yoo xam ne bind kaamil jaay ko moo xewoon. Waaye ñoom da leen di bindloo ba noppi nag, yëkkati xaalis bu dul jeex jox leen ko. Waaw. Waaye ca baax ga ak xereñ ga, moom sëñ Masamba mu ngi bind ci biir ànd gi mu ànd ak ñoom, ahbabtu, fataha, malaktu, fusti, jës bu mu waaye muxaddamaat, ñetti fas yi boobu moo xewoon. Bu ko defee nag, da leen koy burxal, ñu di ko jàngale, nga xam ne balay tàggoog ñoom dana fekk ñu mokkal xasida yooyu. Bu ko defee nag, mu fexe jox leen ay daaj ñu ngi koy jàng daaje, noonu lay def ba lugal leen ba indi leen ci Sëñ Tuubaa. Moo tax ku ñuy wax sëñ Mor Jaxate daana noddal sëñ Tuubaa, ñu bari xam nañ ko, sëñ Mor Jaxate. Ak dikkam ak noddam sëñ Tuubaa, noddalum bi muy noddal sëñ Tuubaa ci sëñ Masamba la sababoo, ndax moo dégg baatam bu neex, mu ne ko: "Yow day damaa bëgg ñu ànd ba nga noddal sëñ Tuubaa." Waaye keroog bi ko sëñ Tuubaa déggee mu noddu, nangootul keneen noddal ko.
Sëñ Mor Jaxate. Waaw, loolu kon mu ngi sosoo ci sëñ Masamba. Ba sax mujj na moom dong sëñ Mor Jaxate moo féetewoo noddu gi, te fekk lu ko jiitu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom la sëñ Tuubaa daan noddloo ak naar bu ñuy wax Modou Ñang. Bu dee jàngkat yi itam, jàngkatu xaside yi, xam naa lu fa foo la ñuy tëjee waxtaan wi. Ku mel ni Cheikh Ibra Fall Buuba, moom moo doon tukki rek, sëñ Masamba daal di koy gis, baat ba neex lool. Fekk na booba taalib sëñ Daaru Asan Njaay la woon, waaye bi mu ko gisee rek dañu ko: "Yow daal, sa baat bii daal damay fexe ba nu ànd rek, nanu ànd rek ba ñëw ci kanamu sëñ Tuubaa." Waaw, te xam nga moom ab tukkeem day neex lool, ni ma ko waxee, lu mu am jànkati xasaay la koy jox, lu mu am jox la, du fanaanoo dara. Mu daal di indi sëñ Ibra Fall Buuba ba mu gis sëriñ bi, mu daal di koy jàngaloo. Boo ko sëriñ bi déggee rek, da ko daal di woo mu ñëw. Mu ne ko: "Yow de, bala suñu borom tabaaraka wa taala di bind day jàng sama xasida yi moo taxoon." Loolu la sëñ Tuubaa wax sëñ Ibra Fall Buuba. Moo dëkk fële ci Garan ci Mauritanie. Sëriñ bi nag daal di sabablu nag ci jamono yi 12 nit yoo xam ni ñoo koy jàngal xasida yi fu mu nekk. Bokk na ca sëriñ kooku moo wax léegi, sëñ Ibra Fall Buuba, sëñ Cheikh Ndaw, mag yi Baye Youssou Ndaw, sëñ Alla Silla bu saate. Waaw, ñu bare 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 ci mag ñi, mag mañ man 12 ci la tàmbali nag di leen jàngaloo. Nga xam ni daaj bii nga xam ni mooy ñaareelu daaju Mafaatihul Jinaan, te dama koy wax lu bari, dañ koy daajee malaktu afdalal bashar. Daaj boobee sëñ Maam Samba ko sabablu, waaye mu jaaree ci baatinu sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Tuubaa daf leen waxoon na leen: "Sama xasida yi nañu ci góorgóorlu. Daaj yi ma leen jox bi ma nekk ci géej gi, malaayika yi, malaayikatul muxarrabiina yi ak jigéenu xorul ayni yi laa dégg ñu koy daaji noonu, ma indi leen ko. Muy daaj yi ñu jàngal, muy daaj sëñ Masamba yi, nañ ko fonk." Moo tax daaj boobu bu njëkk boobu muy bi ñuy jàng ahbabtu rabbal alamin moo jiitu woon. Waaye daaj daa am bis am daaj boo xam ne dafa toq ci xol sëñ Masamba, mu jàngal ko sëñ Ibra Fall Buuba. Waaye keroog bi ko sëñ Ibra Fall Buuba déggee, bi ko sëñ Masamba déggee, dafa mbëkk baram rek génn, daana fa jël bu rëy. Waaw, muy daaju malaktu bi, danaa koy faral di misaal. Malaktu afdalal bashar, ma la yazaalu min bushar, wa yumnaahu liya nashar, wa xaadani bil karami. Muy daaj woowu nga xam ne bi ko sëñ Ibra Fall Buuba jàngee ci kanamu sëriñ bi, sëñ Tuubaa dafa jóg taxaw sojjet, yëkkati loxo yi ca kaw. Asa Masamba, ana ko wax lii? Sëñ Masamba ne ko: "Ah Mbàkke, day mel ni yaa ko wax de." Ah, mu ne: "Ndax Yàlla." Waaw, nga xam ne kon njàngum xasida mooy patrimoine suñu yoon wii. Kon daaj yooyu ñiy dégg suñu kàddu ak ku ci mën a jot rek, loo mën di jàng ci xasida, na nga ci boole daaj sëñ Masamba yi. Mooy ñoom sëñ Mayib daan jàng ak yooyu yëpp ci lañ bokk. Waaw, waaye way yu bees yi xew neex na lool, baax na lool, waaye cosaan yi moom mooy daaj sëñ Masamba yi.